La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد حامل لواء الحمد سيد ولد آدم وعلى آله وصديق الأكبر حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ Baay Cheikh Mamour Insa Ruhullahi, di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan ak wér. Ñu ngi delluwaat ak yéen nag ci Matn Ibnu Ashir bi nga xamante ni jeexaloon nañ muqaddima bi. Léegi nag gannaaw muqaddima bi, bunta pas-pas bi moo ci topp. Waaye nag borom téere bi nag ni mu tëralee téereem mooy lu jiitu buntu pas-pas bi dafa am benn muqaddima bu mu indi. Moo tax mu ne muqaddimatun, lii luñ jiital la, li kitaabil iqtiqaad, ñeel téere pas-pas bi, wala nga ne bunta pas-pas bi. Muinatun, dina dimbali, li qaari'iha, ñeel ka dana mu jàng ko, alal muraad yi, ci luñ namm. Nee na li benn muqaddima la boo xamante ni jiitu na téere pas-pas bi, te dafay dimbali képp koo xamante ni jàng na ko ci luñ namm. Maanaam daf mel ni école am na ay classe yoo xamante ni balaa nga koo jël fokk mu am yoo xam ne daf koy jiitu ba nga valider yooyu. Lu ko mooy rek dina am ay terminologie ak ay concept yoo xamante ni yow boo demee rek jël classe yooyu doo ko mën a comprendre. Loolu moo tax mu def muqaddima bi. Bu tëboon rek indi la buntu pas-pas bi naan la lii moo war ci Yàlla ak lii moo jomb ci moom ak lii moo jaadu ci moom, da nga naan waaw, luy war ak luy jomb ak luy jaadu. Moo tax mu indi loolu. Waaye nag ñun tamit balaa ñuy dugg ci muqaddima bi dinañ wax tuuti ci aqida. Baatab aqida dina ñëw, baatab iqtiqaad dina ñëw. Ñaari baat yëpp dafay dellu ci aqada. Aqida failatun la ci aqada. Aqada mu ngi firi loo takk wala luñ fas. Iqtiqaad nag mu ngi jógee ci waznu iftaala bi, moom mu ngi firi li nga fasal sa bopp. Kon aqida mooy luñ fas, iqtiqaad mooy li nga xam ne yow da nga ko fasal sa bopp ba gëm ko ba mu dëgër dëgër boo xam ne kenn mënu koo dindi. Loolu mooy iqtiqaad. Ñaari baat yëpp maanaa yi jege na, waaye am na sew-sew bu ci am. Am na ñoo xam ne nag dañu naan aqida baat bi moom ñëwul ci alxuraan. Waaw, loolu moom ay concept yu bees la, moo tax soxlawul ñu ci attardé wu. Dëgg la, baatab aqida baat bi noonu ñëwul ci alxuraan, waaye am na nag ay dérivé yoo xamante ni ñëw na ci alxuraan. Yàlla wax na ni laa yuaxizukum allahu billaxwi fi aymanikum walakin yuaxizukum bima aqadtumul aymana. Baat baa ngoog. Yàlla nee na du leen jàppee neeni ngéñ yi nga xam ne di ngeen koy def. Neeni ngéñ boo xamul mooy lan, mooy am na ñoo xam ne bu ñuy wax moom faaw ñu wax billaay walaay, billaay dinaa def lii, walaay dinaa def lii, fekk li ñuy wax sax eggul ci seen xol, fasuñu ko. Yàlla nee na ngéñ yooyu noonu du leen ko jàppee, moom la ñuy ooye neeni ngéñ. Walakin lu fi nekk yu axizukum, dina leen jàppee bi ma aqattum, ci li nga xam ne fas ngeen ko ci seen xol. Kon nga xam ne Yàlla li nga xam ne fas nga ko ci sa xol, loolu la lay jàppee. Ci beneen saar mu ngi naan wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu muslu min charri naffaathaati fil uqadi. Waxal Yàlla mu musal la ci ayab njabaraakoon yi nga xamante ni dañuy tufli ci pas-pas. Waaye nag comme ni ñu ko suñu sëriñ Cheikh Ibrahim jàngale alxuraan, kenn du wax ne lii lay firi, mun nga ne dégg naa ci lii. Nga xamante ni baatu uqadi boobu ñëw nga xam ne mooy pas-pas, mun nañ ci déggee ni Yàlla tamit ci saar boobu buñ ko jàngee wala laaya boobu mun nañoo musal ci mbindeef yi nga xamante ni dara du seen yitte lu mooy tufli ci pas-pas yi, maanaam yàq pas-pas yi. Da ngay gis doomu aadama boo xam ne dafay góorgóorlu lool ba fas benn pas-pas bu dëgër ci Yàlla ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom ay jàmbur Yàlla yoo xamante ni dara du seen liggéey lu mooy yàq pas-pas yooyu. Moo tax ñun tam ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla mu musal ñu ci loolu. Ñaari laaya yooyu wan na la ne kon baatub aqida ñëwul ci alxuraan comme noonu, waaye ay dérivé baat bi yoo xam ne ñoo bokk racine moom ñëw na ci alxuraan. Ci wàllum tariqa nag, tariqa moom yoon bu jëm ci Yàlla la boo xam ne fondement am moom mu ngi jugee ci alxuraan ak sunna. Kon ni aqida di amee solo ci mbiram diine bi, da ngay gis ne noonu lay amee solo ci mbiram tariqa bi. Cheikhu Tijaani radiallahu taala anhu wax na ne salaatul fatihi bii nga xamante ni mooy mbóot bi gën a màgg ci tariqa bi, balaa nga cee jëriñu fokk ñaari mbir mat.
Mbir bi njëkk mooy ndigal, te ndigal ci salaatul fatihi mënoo koo amee lu mooy ci muqaddamu tijaani. Mbiram ñaareel bi mooy foog nga fas pas-pas bu wér ne salaatul fatihi waxi Yàlla la, du jëfi mbindeef, du mbiru mbindeef. Léegi nag jamono jii dangay gis koo xam ne dafay dugg ci internet bi, tàppe, génne salaatul fatihi. Benn, amu ci ndigal. Ñaar, fasul pas-pas bi wér ni salaatul fatihi du jëfi mbindeef, waxi Yàlla la. Moom lay wax ni: wa bi ictiqaadi annaha min kalaamika al qadim. Maa ngi fas, fas bu wér, baat bi ñëwaat na, mooy ictiqaad. Annaha, naka moom salaatul fatihi, min kalaamika, ci say wax yow Yàlla, ci la bokk. Kon nga gis ne mbiram aqida ñëw na ci mbiram diine, ñëw na itam ci mbiram tariqa. Waaye nag mbiram aqida, luñ ciy jiital ci atte yi mooy atteb xel. Moom la la borom téere bi di la indil nii ci muqaddima bi. Moo tax mu ne: wa xukmuna, ay atte suñu, al aqli, yedi aju ci xel, qadiyatun, ay atte la, bila waqfin, ci lu dul taxaw, ala aadatin, ci aada, aw wadayin, wala tëralin, jala, boo xam ne feeñ na. Mu ne atte yi nga xam ne moom la ñuy attewoo ci mbirum aqida, ay atte yoo xamante ni dafa aju ci xel, du atte yoo xamante ni dafa taxaw ci atteb aada wala atte yoo xamante ni luñ tëral la. Loolu xamal na la ne atte ñett la. Atte bu njëkk mooy atteb xel, loolu dina la ko leeral ci kanam. Waaye atteb ñaareel bi mooy atteb aada. Aada moom, lépp loo xamante ni yàqul sa diine muy atteb aada, mooy sa culture. Waaw, culture boo xamante ni nag yàqul dara ci sa diine, loolu Yàlla nangu na ko. Waaye nag atte bi gën a kawe mooy tëralin. Tëralin bi nga xam ne mooy moom la Yàlla tëral, mooy atte, mooy sharia bi nga xamante ni moom la ñuy topp. Te Yàlla wax na ne: wa man lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika humul kafirun. Mu ne ku attewul Yàlla attewoo, yéefar nga. Mu ne: wa man lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika humul zalimun. Mu ne ku attewul Yàlla atte, yow tooñkat nga. Wa man lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika humul fasiqun. Ku attewul lu Yàlla attew, yow fasiq nga, maanaam da nga génn topp. Moo tax mu ngi lay xamal ni atte yi ñetti atte la. Léegi nag ci mbirum aqida ñu ngi siy jiital atteb xel. Moo tax mu ne aqsaamu muqtadaahu, ay xaaju ajukaayam moom atteb xel, tumaazu, def nañ ko ràññee, bil qasri, ci takk. Wahiye, ñoom, al wujubu, mooy war, al istihaalatu, ak jomb, al jawaaz, mooy lu jaadu. Mu ne atteb xel ay xaaju ajukaayam mun nga ko takk daal, maanaam bëriwul. Atteb xel mu ngi aju ci ñett: wujub, wala nga ne waajib, mooy lu war, mustahil mooy lu jomb, jaiz mooy lu jaadu. Bépp si ñoom ñett ñëpp dina la ko firil. Nee na fa waajibun, li war, laa yaqbalu, du nangu, an nafya, dàq, bi xaalin, ci benn mbir. Mu ne boo bëggee xam li war ci atteb xel, mooy lépp li nga xamante ni kenn mënu koo dàq, benn xel mënu koo dàq. Lu mel ni amab Yàlla, Yàlla amam gi amul benn xel boo xamante ni mun na koo dàq. Wa ma aba, lépp loo xam ne bañ na mu, subuuta, ab sax, aqlan, ci xel, almuhaal, loolu mooy lu jomb. Lépp loo xamante ne nag loo utiliser sa xel ak sa xel munoo ko saxal ci sa xel, xamal ni loolu mooy lu jomb. Lu mel ni Yàlla am bokkaale. Xam nga Yàlla am bokkaale, loo ko bëgg saxal, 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 munoo ko saxal. Kon loolu lu jomb la. Mu ne wasim, màndargaalal, jaizan, di lu jaadu, maa qabila, lépp loo xamante ne nangu na, al amrayni, ñaari mbir yi. Mu ne jaiz nag moom mooy loo xamante ni léeg-léeg xel mun na koo saxal ba mu sax, léeg-léeg xel mun na koo dàq. Dafa mel ni am ak mbindeef yi, mbindeef yi seen am, xel léeg-léeg mun na koo saxal. Mun nga xalaat ba indi ay argument yu solide yoo xam ne dafay saxal ama mbindeef yi. Mun nga xalaat tam ba indi ay argument yu dëgër yoo xam ne dafay dàq ama mbindeef yi. Kullun, képp si ñoom ñett yi nga xam ne waxoon nañ ko, mooy li war ak li jomb ak li jaadu, xusima, séddaleef nañ ko, li daruur yi, ñeel daruur yi, mooy xam-xam boo xam ne dafa leer nañ, wa nazar yi, ak loo xamante ni dafa laaj ab seetantal. Lu mu bëgg wax foofu mooy ate yi gannaaw ñett la, mooy li war, li nga xamante ni benn xel mu sell mënu koo dàq, loolu dafa sax. Wala li jomb, nga xamante ni benn xel mu sell mënu koo saxal, amul benn xel bu mën a saxal ni fii ne Yàlla am na bokkaale. Wala jaiz mooy li nga xamante ni mun nañ koo saxal ci xel comme mun nañ koo dàq ci xel. Pour indi la exemple, jàppal ni Waajib mooy li war, ab géej la. Mustahil mooy li jomb, ab géej la. Am na ay mbindeef yoo xamante ni ci géejëb waajib rek lañ mën a dund. Buñ demee ci géejëb lu jomb li, dañuy dee. Am na tam ay mbindeef yoo xamante ni ci géejëb jomb rek lañ mën a dund. Buñ demee ci géejëb war bi, dañuy dee. Waaye nag jaiz mooy loo xamante ni dafay mën a dund ci ñaari géej yépp, mun a dund ci géejëb war, mun a dund ci géejëb jomb. Moo tax loolu ci zaahir am na ay jën yoo xamante ni boo xoolee ci ndoxu xorom rek lañ mën a dund. Buñ demee ci ndox bu neex dañuy dee. Am na ay jën yoo xamante ne tam ci ndox bu neex rek lañ mën a dund. Buñ demee ci ndoxu xorom bi dañuy dee. Waaye nag am na ay jën yoo xam ne yu mel ni saumon dañuy mën a dund ci géej gu neex gi, di mën a dund ci géej gu saf xorom gi. Loolu moo lay misaalal waajib ak mustahil ak jaiz. Waaye nag mu ngi lay xamal ni képp ci ñoom ñett séddaleef nañ leen ci ñaari xaaj. Benn xaaj bi mooy loo xam ne xam-xam bu leer la, mooy xam-xamu daroor yi. Beneen xaaj bi mooy xam-xamab nazar yi, mooy xam-xamab li nga xamante ni dafa laaj settantal. Pour jox la ci misaal itam, dafa mel ni tey ma ñëwoon ci mbooloo rek ne leen Yàlla de kenn la. Loolu ni muy leeree nañ seen bopp yi te du soxla benn réflexion. Loolu mooy xam-xamu daroor yi nga xam dafa leer, Yàlla kenn la, amul réflexion, amul loo ci laam-laame. Waaye nag su ma ñëwoon tam tey ci mbooloo ne leen Yàlla de moom rek kay jëf, da nga gis mbooloo bi dinañ jël information bi ci seen xel yi, taxaw ne ah, Yàlla rek kay jëf, loolu moom doy na waar. Ñu xalaat di xalaat naan man de jëf gi may jëf nii sama jëmm ji moom ma ko may, te sama jëmm ji Yàllaa ko bind, man bindu ma ko, moom ma ko, su ma deewee sax dama ko fi bàyyi ñu suul ko. Ñu ne ah waaw, man de su may jëf tamit sama xel moo tax may jëf, te xel bi tamit moom ma ko, Yàllaa ko moom. Ñu ne waat man tam su may jëf de kàttan bi may jëfee de moo tax may mën a jëf. Ñu ne ah, kon de kàttan boobu bu dul woon añ bi ma añ duma ko am, te añ bi tam mu ngi jóge ci meññeef yi, meññeef yi Yàllaa ko saxal ba ñu mun ci jot ba añ. Kon kañ dinañ gis ne li ñuy jëfee sax ñun moomuñu ko, moom moo ko moom, kon moom mooy jëf. Nga gis ne dinañ egg ci dëgg gi, xam ne loolu dëgg la, lu war la, waaye nag dafa laaj setantal. Loolu mooy xam-xamab nazari yu, dafay laaj daal benn effort de réflexion. Moo tax mu ne kullun, képp si ñoom ñett, di waajib wala ngay mustahil wala ngay jaiz, séddaleef nañ la li darur yi, ñeel darur yi, wa nazar yi ak nazar yi. Gannaaw nag bu mu la waxee luy waajib ak luy mustahil ak luy jaiz, maanaam li war ak li jaadu ak li jomb, mu ngi lay bëgg wax li njëkk li war ci ki nga xam ne mukallaf la. Moo tax mu ne awwalu waajibin, li njëkk li war, ala man kullifa, ci ki nga xamante ni togg nañ ko jëf, mu makkanan min nazarin, mu nekk ku ñu jàppandal ci settantal, an yaarifa, mooy mu xam laaha Yàlla, wa rusula, ak yonente yi, bi sifaati, ci melo yi. Mu ne li njëkk li war ci ki nga xamante ni togg nañ ko jëf, mu fekk ne jàppandal nañ ko ci xam-xamam nazar yi, maanaam mooy ku ñu jàppandal ci settantal, mooy mu xam Yàlla. Yàlla nag ni muy jàppandalee jaam yi bokkul. Am na jaam yoo xamante ni Yàlla moom méngoo mboolem seen mbiru zahir ak baatin, ba nga xamante ni li jëm ci seen tarbiya Yàlla ci boppam moo ko méngoo. Amul benn mbindeef buy dox seen digganteeg Yàlla. Loolu mooy li ëpp ci yonente yi. Waaye li ëpp ci nit ñi, ni ñuy amee jàppandal mooy Yàlla daf leen di booleeg benn sëriñ bu mat. Ñoom ci sëriñ boobu ci lañuy jaaree ba xam Yàlla. Waaye nag xam-xamu Yàlla boobu wax na la ne xam-xamu nazari la, moo tax mu ne mu makkanan min nazarin, du xam-xamu daruri yi. Te loolu dafa dëppoog li Alquran wax. Jàngal wala ma jaa Muusa li miqaatina wa kallamahu rabbuhu qaala rabbi arini anzur ilayk. Ba nga xamee ne Muusa egg na ci miqama ba Yàlla wax ak moom, lan la wax? Dafa ne rabbi arini anzur ilayka, dafa ne Yàlla wan ma, ma settantal jëm ci yow. Baatu nazar baa ngoog. Yàlla lan la ko tontu? Yàlla daf ko ne lan taraani, yow doo ma gis, walakin lu fi nekk, unzur, settantalal. Unzur baat bi ñëwaat na, illal jabali, nga settantal jëm ci doj bi. Nga xam ne Muusa mu ngi ñaan Yàlla, Yàlla wan ma, ma settantal jëm ci yow. Yàlla ne ko doo ma gis, waaye settantalal jëm ci doj bi. Muy mbir bu doy waar, ndax boo xoolee aljabal, baat bi mu indi foofu, boo ko xisaabee alif 1, laam 30, jiim 3, ba 2, laam 30, boo ko xisaabee dalay jox 66. 66 mooy Allahu.
Kon mu ngi ko naan: yow Muusa, doo ma gis, waaye settantalal ci doj bi, doj bi nga xamante ni moo taxawee taxawaay Yàlla, ba nga xamante ni boo ko xisaabee tur bi dafay dëppoog, dafay tolloog tur Yàlla. Mu ne settantalal jëm ci doj boobu. Fa in istaqarra makaanahu, bu saxee place am ga, fa sawfa taraani, dig ma gis. Loolu kañ wan na la ni xam Yàlla xam-xamu settantal la, te Alxuraan moo ko wax. Boo demee tamit ci saaru Qiyaama, Yàlla mu ngi naan: wujuhun yawma izin naadira ila rabbiha naadira, ni ma leen ko waxee woon ci dars bu njëkk bi. Mu ne ay kanam yu leer yoo xamante ni dañuy settantal jëm seen boroom. Kon kañ li Alxuraan wax ak li Ibn Ashir wax dëppoo na, mooy xam-xamu xam Yàlla xam-xamu settantal la. Moom fi mu lay xëccee nag nga egg ci moom, loolu moom rek moo ko xam. Mu ne nag dangay xam Yàlla ak yonente yi bi sifaat yi, ci seen melo yi. Waaye Yàlla danga koy xam ci melo yi, danga koy xam ci tur yi, danga koy xam ci jëmm ji, danga koy xam itam ci jëf yi. Waaye nag way bi xëy na moo tax mu indi sifa bi kese. Léegi nag naka la ñuy xamee Yàlla? Mu ne mimma, ca la nga xamante ni nasaba, samp na mu ko moom Yàlla, al ayaat yi, mandarga yi, alayhi, ci moom. Mu ne nooy xamee Yàlla mooy ci li nga xamante ni Yàlla samp na ko ci mandarga yi. Te mandarga yi nga xam ne Yàlla samp na ko, aaya yooyu muy wax, doomu aadama moo ci gën a foor. Demal ci suratul Zariyat, Yàlla mu ngi wax ne: wa fil ardi ayatun lil muqinin. Mu ne ci kaw suuf am na ay aaya, am na ay kaawteef, am na ay màndarga ñeel ñi óolu ñi. Waaye lu mu ci teg, mu ne wa fi anfusikum, ak ci seen bopp, ak ci yéen seen bopp ay kaawteef lañ. Te xam ngeen ni doomu aadama moo gën lu dul doomu aadama. Moo tax su ma nee aaya yi lu ci gën a màgg mooy doomu aadama. Kon kañ loolu leeral na la ni aaya yi nga xam ne moom la Ibn Ashir di wax ne Yàlla samp na ko, doomu aadama moo ci gën a fës, moo ci gën a màgg, moo ci gën a tedd. Kon kañ booy dellu pour xam Yàlla, da ngay dellu ci kaawteef yooyu, ci aaya yooyu, ci doomu aadama yooyu, mooy waliyu Yàlla yooyu ma la wax, foofu ngay xamee Yàlla. Te Muusa, gannaaw bi mu defee settantal ba nga xamante ni egg na ci Yàlla, lan moo lay xamal ni egg na ci Yàlla? Lu mu wax mooy: ana awwalul muminin. Muusa ne man maay aji njëkk ci ñi gëm. Waaye nag lu tax mu naan maay aji njëkk ci ñi gëm? Ndax Yàlla bu la feeñoo, feeñuwaay Yàlla bi ci yow lay njëkkee, yow sa bopp yaay njëkk nekk kaawteef bi njëkk. Te loolu tam dafa dëppoog li laaya ji wax ne wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum, ci seen bopp. Affaire bi sorewul, seet ko ci sa bopp. Yonent Yàlla Ibrahima ak yonent Yàlla Muhammad wax nañ lu mel noonu. Yonent Yàlla Ibrahima wax na ne ana awwalul muslimin. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na itam wax gu demee noonu. Kon keñ li war, li njëkk ci mukallaf mooy mu xam Yàlla. Kon nga xam ne jug jéem a xam Yàlla, loolu lu war la te lu am solo la. Mukallaf boobu muy wax nag mooy kan? Mu ne kullu taklifin, bépp togg jëf, bi shartil aqli, ci shartam nga am xel la. Ku amul xel wala ku xelam matul, kenn togg la jëf. Maal buluuxi, mu ànd ak nga majeur, maanaam nga passé âge puberté. Baalix ni ñu koy xamee, mu ngi lay wax ni ci juróomi màndarga yi la. Nan la ñuy xamee ni majeur nga ci sa jëmm? Mooy bi dammin, bu dee jigéen mooy gis nga mbaax wala gis nga say règle, aw xamlin, wala nga ëmb, aw bi maniyin, wala ci mu gis ndoxam maniyu, bu dee góor la wala jigéen, ñoom ñëpp dinañ ko gis, aw bi inbaati shaar, wala ñu sax karawu naq wala karawu poqotaan, aw bi tamaani ashratin xawlan. Mu ne màndarga yi nga xamante ni bu feeñee dinañ la togg jëf, mooy nga ànd ak sa xel, topp nga majeur. Te loolu ñu ngi koy xamee ci juróom yi. Mu ne mooy bu dee jigéen mu gis mbaax wala mu toll ci ëmb. Lu tax mu wax mu gis mbaax ak ëmb? Te boo xoolee mbaax tegtalub mën a ëmb la. Li tax mu wax loolu mooy am na jigéen yoo xamante ni dinañ ëmb te duñu gis mbaax. Kiñ ci xam nag ñun mooy Fatimata Zahra bintu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, moom daanul gis mbaax, waaw, te ëmb na. Yeneen màndarga yi mooy ndoxab maniw wala sax karaw naq wala sax karaw poqotaan, wala nga sa 18 at mat. Boobu nag mooy dayo bi. Yeneen màndarga yi mën na feeñ ci yow te amagoo 18 at. Waaye nag boo amee 18 at, nga ànd ak sa xel, Yàlla togg na la jëf. Te li njëkk li war ci yow mooy nga jéem a fexe ba xam Yàlla. Te loolu dafa dëppoog wax bi nga xam ne wax nañ ko ci Laxdari: awwalu ma yajibu alal mukallafi tasxiihu imaanihi.
Lu njëkk lu war ci mukallaf mooy nga wéral sa ngëm, te wéral ngëm du am lu mooy nga xam Yàlla, ndax Yàlla wax na ni: yaa ayyuha alladina amanu aminu billahi, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, gëm leen. Kon foofu ñaari ngëm la indi. Bàyyi ne loolu wan na la ne gëm ay darajaat yu bari la. Yàlla nañu Yàlla may ba ñu egg ci darajaat yi gën a kawe. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Muqaddima bi nga xam ne nag moom la ubbee bunta pas-pas bi jeex na. Ci beneen dars incha Allahu dinañ dugg ci bunta pas-pas bi, wax leen li war ci Yàlla ak li jomb ci moom ak li jaadu ci moom, wax itam li war ci yonente yi ak li jomb ci ñoom ak li jaadu ci ñoom. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
La ilaha illallah,